Gaay fi mu ne yéen a ngi wax ndax yàkkamti mbur mu tàng muy xojom xojom yi. Yéen dem leen ndànk rek, toog leen ñi ci ginnaaw ñu mën a gis, ñu waxtaan tuuti parce que tey bisu sant la. Ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér. Amady, lépp lu ñu santoon Yàlla suñu borom nañ ko dolli. Ak dégloo ñu dégloo tuuti, dañuy tuub di déglu di déglu àdduna, ndax ñun dañoo juddu fekk sunu ay waajur ñu nekk ay jullit, ñu yar ñu ci jullit, waaye ñu xàmmee bokk ci njabootu Serigne Touba Mbacké. Afia dafa am léegi lu mu wax, dani bëgg Serigne Fallou cant lay doon, ñuy coow ngay gën a sori, waaye ñun dañoo war a gën a sant Yàlla. Serigne Fallou moom ngay wax, macha Allah, je touche du bois, yal na leen Yàlla sàmm. Dama ko tuddee ñaari doom, di ñaan Yàlla loolu yokk, parce que nag luñ leen tudde ñoom doyul. Yàlla nag nattoonu métier moo xamante ni boo ci nekkee dafay xaw a mel ni yow mii ku la gis dafa lay xaw a foogee nit ku bon, wala nit koo xamante ni yow daal tekki woo dara, wala doo jullit, wala yow doo taalibe, wala doo dara. Ñun bu ñu nekkee ci sunu liggéey sax dañuy tiit, parce que dañoo bokk ci njabootub Serigne Touba, am ay kilifa, ba bu ñuy def dara dañ leen di sóor ci lu bari. Dañuy tuub rek di jéggalu Yàlla suñu borom. Waaye ba ñu bëggee métier mi di ci dugg, dañoo waat ni cigarette sax duñ ko ci tux. Kon dañuy sant Yàlla, parce que mënoon nañ koo waat, Yàlla xiir ñu ci ñu di ko def. Kon it duñ ci mën dara, parce que gënuñu suñuy morom. Waxuñu lii dafa bon, waaye dañ cee jël ay décision, parce que biñ ciy dugg lii dafa metti trop. Waaye nit ku ne deret moo ko tooñ. Man Khady Seck ma jur, Khady Seck Thione Seck nàmp jox ko mu nàmp. Waaye suñu métier mi dafa bëri ay risque trop, ndax kii day suñu jigéen, métier boolewuñu. Dañoo judd man ak moom bekk bokk benn koñ bu ñu juddu, benn koñ bu ñu màggee. Yaayam nekk artiste bu mag, Aïda Ndiaye Touba. Moom it li ñu dal moo ko dal. Dafa judd rek fekk yaayam nekk ci aar, mu daan gunge yaayam ci aar. Yaayam fu ne dem na fa ci aar. Bu musaana dem di xool yaay ji ba mujj gi muy jekki-jekk li yaay ji di def, muy aw nit ñi di yuuxoo ko tàcc. Mujj gi mu teel a bëri ay supporters, teel a bëri ay fans. Bu ma nee koñu Ñuule Mbay ni koñu ODB, moom xam na ni lépp fa la tàmbalee. Sama mag Ami Collé Ndiaye moom mii fa la nekkoon. Kër Maas Ndiaye ak kër Aïda Ndiaye Touba benn la. Ñu yorondoo màggandoo. Yàlla dogal got ci laa mbay mi nekkoon Pikine di tëgg ak ñoom Adama Ngom ak ñoom Moussa Paté, ñëpp teel koo bëgg. Mu ne xale bu ndaw teel a bëgg bëri fans. Njole dama naan sax xoolal, moom xam na li may wax. Fu mu mës a dugg fu ne toj fa, nit ñi bëgg ko. Ñu ëlbatiku dajewaat ci Malick Ndiaye fara cal-cal, papay Moussa Ndiaye bi toog fii léegi. Malick Ndiaye di maam ci man, bëggal ko boppam. Ndax njole bi mu ne xale ku ko gis bëgg ko, ndax boobu mën naa fecc, mën naa taasu, macha Allah, je touche du bois, teel a bëri bayre, fu mu dugg toj ko, nit ñi teel koo supporter, mu teel a am classe. Tey dinaa wax tey loo xamante ni àdduna mos ñu koo xam. Ñole man ak moom ña daan teg jël pour mu dugg Ramadaan, ma wax leen ko tey, man mii maa daan teg ak Ndiolé Tall jël pour mu dugg Ramadaan. Koroog ba mu bëggee ànd ak Wally Seck di yow, man mii la woon, ñu ne ma damaa def benn morceau ba pare ci studio Laye Ndiaye, teg naa témoin yi ba pare, mais dama bëggoon Wally Seck ñëw way ko. Ma ne ko kenn du ko yëg, xaaral une semaine, taal sama oto timis, xam naa Wally heure bi muy yeewu, fekk ko fa ñett, xamuñu sax luñ ci dugal, waaye buñ ko jàngatee dañuy xam ne direct moo ñu ci dugal. Waaye suñu métier mi dafa bëri ay risque trop, Ndax kii day suñu jigéen, métier boolewuñu, dañoo judd man ak moom bekk bokk benn koñ bu ñu juddu, benn koñ bu ñu màggee. Yaayam nekk artiste bu mag, Ayda Ndiaye Touba. Moom it li ñu dal moo ko dal. Dafa judd rek fekk yaayam nekk ci aar, mu daan gunge yaayam ci aar. Yaayam fu ne dem na fa ci aar. Bu musaana dem di xool yaay ji ba mujj gi muy jekki-jekk li yaay ji di def muy aw nit ñi di yuuxoo ko tàcc, mujj gi mu teel a bëri ay supporters, teel a bëri ay fans. Bu ma nee koñu Ñuule Mbay ni koñu ODB, moom xam na ni lépp fa la tàmbalee. Sama mag Ami Collé Ndiaye moom mii fa la nekkoon. Kër Maas Ndiaye ak kër Ayda Ndiaye Touba benn la, ñu yorondoo màggandoo. Yàlla dogal got ci laa mbay mi nekkoon Pikine di tëgg ak ñoom Adama Ngom ak ñoom Moussa Paté, ñëpp teel koo bëgg. Mu ne xale bu ndaw teel a bëgg bëri fans. Njole dama naan sax xoolal, moom xam na li may wax. Fu mu mës a dugg fu ne toj fa, nit ñi bëgg ko. Ñu ëlbatiku dajewaat ci Malick Ndiaye fara cal-cal, papay Moussa Ndiaye bi toog fii léegi. Malick Ndiaye di maam ci man, bëggal ko boppam. Ndax Njole bi muy ne xale ku ko gis bëgg ko, ndax boobu mën naa fecc, mën naa taasu, macha Allah, je touche du bois, teel a bëri bayre, fu mu dugg toj ko, nit ñi teel koo supporter, mu teel a am classe. Tey dinaa wax tey loo xamante ni àdduna mos ñu koo xam. Njole man ak moom ña daan teg jël pour mu dugg Ramadaan. Ma wax leen ko tey, man mii maa daan teg ak Njole daan jël pour mu dugg Ramadaan. Koroog ba mu bëggee ànd ak Wally Seck di yow, man mii la woon, ñu ne ma damaa def benn morceau ba pare ci studio Laye Ndiaye, teg naa témoin yi ba pare, mais dama bëggoon Wally Seck ñëw way ko. Ma ne ko kenn du ko yëg, xaaral une semaine, taal sama oto timis, xam naa Wally heure bi mu yeewu, fekk ko fa ñett. Wally teg ay témoin ba pare, yëkkati xaalis bu bari, mu ni ko déedéet. Wally ni ko mani lii moo ma war, maa koy clip, lu amul seede baaxul. Ni ko wool Pak Dijee wala Pak Dijee woo ko, maa koy clip. Kii dama bëgg ñu xam ni àdduna man amul kenn ku ma àdduna di booleel, rawatina aar bii nga xamante ni xam naa ni heure buñ ci nekkee seytaane ngi taxaw ci sunu wet. Mu def sa para rippi mooy sa parara, mu génn wër àdduna. Bu ñu waree dem Gambie, ma woo ko ni ko Njole, heure départ bi nii la. Waale du ñu yëg de, kenn du ñu yëg, maak moom ay teg dil bi de. Heure Gambie heure bii la, oto bi fii lay gaare, bis bi fii lay gaare, ñëwul. Bu ñu waree dem Paris, ma ne ko jour sàngam la ñu dem, ñu àndandoo. Kii dañoo bokk ndey bokk baay. Waxuma la aar Njole, xam nga bëñ ak làmmiñ a dëkk, parce que ñun ñëpp dañuy xuloo suñu jabar yi, dañuy xuloo suñuy mag yi, dañuy xuloo suñu lépp. Bu Yàlla defee sax ma dégg sax ni Moustapha mi xaw na ko mere sax, dama koy woo yàq ko lu ma neex, ni ko defal nii, defal nii, defal laa. Mu wax ma li ko naqari lépp, ma ne ko waaye Moustapha mooy sa kilifa, te moom référence la ci sëy, parce que nag bi mu jàppee Moustapha mi ba tey bàyyiwul. Ma dolli ci man Mbaye Sy Ndiaye, awma doomu aadama ci nit ku may xool di am ak yow benn xaar ma Yàlla. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te bu fekkee ni am naa kenn ku may xool ci aar mu may déranger, Yàlla na ma Yàlla suñu borom alak ci aar, alak laa la wax, alak. Billaahi non, parce que Yàlla xam na li may wax. Man xol bu set lay ànd ak ñëpp. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Taalibe Sëriñ Fallu laa. Sëriñ Seexuna Sidi nag mooy sama sëriñ, parce que yoonu Sëriñ Touba dañ ko teg ci wasila. Ma juddu fekk sama papa mu nekk ci Darmanko yi, Sëriñ Fallu Amar moo nekk sëriñam. Sëriñ Fallu Amar mooy nijaay ci Sëriñ Seexuna Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdoulaat. Ma jébbalu ci moom, ndax ci kër Sëriñ Fallu Amar fa la juddoo. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi, fa la màggee man.
Moo tax bi ñuy defar Fallou nu defar, bi ñuy defar Fallou nu defar. Yes, Mbay Afia, li nga wax ci sëñ Bamba doy na, li nga wax ci sëñ Fallu doy na, li nga wax ci sëñ Bamba neex na.
Kon nag bëgg Fallu ngeen la, bëgg Fallu ngeen la. Bëgg Fallu ngeen la. Fallu bul jaaxle, bëgg Fallu doo daanu.
Ñu may ñu ñaari baat parce que mënut a ñàkk. Journaliste yi, toog leen tuuti, ñu am tuuti lu ñu wax. Waa xaaral tuuti jóg. Toogal, waa toogal nga fekkee tuuti, toogal. Wuy ma xaw.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.